Auzu billahi samil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin wa man walahum wa tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne ni ñoo baaxoo suivre seen mbokk télévision sbtmedia.com, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di naan subhanahu wa taala mu bokk nu jéggal. Fa tabaarakallahu, di nuyu ñi nga xam ne ni ñoo baaxoo topp seen émission bi di waxtaanu koor, waaye daan ñu topp ci seen émission siira ak alxutba. Tabaarakallahu, nga xam ni dañ ko teg àndandoog yéen ci émission waxtaanu koor. Incha allah bu ñu waree ak jàmm dinañu àndaat ak yéen incha allah comme niñ ko ànde woon ak yéen incha allahu taala. Bu ko defee ñu nuyu ñi nga xam ñoo ñu topp te topp ñu fii itam. Tabaarakallahu, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu ku mel ni sunu jigéen, sunu xarit di soxna Mamita Diarra Cissé, tabaarakallahu. Waaye noonu la ñuy nuyoo tabaarakallahu Abdou Ñang, tabaarakallahu, di leen nuyu ak bu ñu limee dañuy jum, waaye ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp tabaarakallahu. Bu ko defee seen mbokk Oustaz Pape Mbengue tey tabaarakallahu mu ngi ñëw di waxtaan ak yéen ci yi nga xam ne nii mooy actualité te xew incha allahu taala ci jamono. Nga xam ne ala kulli xaal doomu aadama mënul dund te du waxtaan yi nga xam ne nii moo xew ci jamono incha allahu taala. Nga xam ne subhanahu wa taala moo ko wax, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jottali ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da doon toog ba ci yàgg mu ne ballighu anni walaw bi aaya, jottali leen ma doonte ne benn aaya la. Nga xam ne subhanahu wa taala moo ni in huwa illa wahyun yuuxa allamahu sadidun quwa zu mirratin fastawa summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa. Nga xam ne boo demee ci wan najmi iza hawa, subhanahu wa taala moo ko wax. Baada auzu billahi min asheytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, wan najmi iza hawa ma dalla saaxibukum wa ma hawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa allamahu sadidun quwa zu mirratin fastawa summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa. Sadaqa allahu alazim. Nga xam ne subhanahu wa taala moo wax ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam in huwa illa wahyun yuuxa allamahu sadidun quwa zu mirratin fastawa summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam subhanahu wa taala moo ni moom yonent bi du waxee ba kanam, lépp lu mu wax maag ko wax loo. Kon subhanahu wa taala bu waxee loolu, kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax subhanahu wa taala moo ko wax. Tabaarakallahu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moo wax ni baligu anni walaw bi aaya, jottali leen ma donte ne benn aaya la. Mbokk, ñu ngi ci weer boo xam ne weeru koor, waaye di weer bu jaam, weeru jaamu Yàlla. Nga xam ni subhanahu wa taala dafa ne weeru bonus la, waaye weeru yiw la. Kon loo ci jaamu Yàlla doyul. Mbokk yi, yow mi nga xam ne nii yow yaa woor, nga xam ni fi ñu toll nii daanaka mbooleem bërëbu caaxaanukaay yépp nga xam ni dañ fa daan caaxaan tëj nañ ko, tëj nañ ko. Dëgg la mbokk, waaye mbokk mi xoolal, gis nga sew-sew bi Iblis def. Iblis fexe na ba organiser ko ba mbooleem bërëb buñ daan caaxaanee ñu tëj ko, waaye mu fexe ba tabaarakallaahu fépp foo xam ne nii daan nañ fa caaxaane tëj nañ ko, waaye mu créé ay surtout boppam. Fexe na ba yow mi nga xam ne yaa daan dem ci caaxaanukaay ga mënootoo fa dem, waaye fi nga toog mën nga fa caaxaan. Nan nga fay caaxaane mbokk? Fexe na ba léegi téléphone yi benn bu ci nekk def nañ ci application boo xam ni jeu boo bëgg rek mën nga fa dugg def ko. Mën nga toog fi nga toog di jouer ak ku nekk Europe. Lu tax? Parce que technologie avancé na ba yegg foofu. Waaye yow mbokk, yow mi nga xam yaa dugg ci weeru koor gi, mbokk nga la góorgóorlu daw iblis. Yow mi nga xam yaa nekk ci weeru koor gi, nga góorgóorlul nga yar sa bakkan. Yëg nga ne subhanahu wa taala yow mi koy jaamu fekk yaa ngi koy sellal rek sa jaamu di tegu ci yoon. Yow koy fexeel ba yow jaam bi ngay jaamu na sell. An taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraaka. Fexeel yow nga jaamu Yàlla ba jàpp ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi lay gis. Fa in lam takun tara, même boo xamul ne Yàlla subhanahu wa taala mu ngi lay gis, fa innahu moom subhanahu wa taala yaraaka, bëtam teggeekul ci yow, ndax si natun wala nawmun. Kon yow bi nga xam yaa woor, yaa ngi joué lu ñuy wax mascarade, baaxul.
Ba ko. Yow mi nga xam yaay dem yee baaxul, ba ko. Nga la temps bi ngay def ci dem yee, dawal nga jël sa kurus. Mbokk, xoola, yomb na, téyel sa kurus rek nga def astaghfirullaha, astaghfirullaha, astaghfirullaha. Ñaata yoon laa ko wax? Du ñetti yoon. Raxasoo ci bàkkaar. Mbokk, lu mu gën a bari bu ko xeeb, baax na. Bu la doyul nga góorgóorlu ci wax subhanallah, subhanallah. Yaa ngi kañ Yàlla, waaye yaa ngi koy delloo boppam. Mbokk, def ko, baax na. Mbokk, soo ko mënul, defal lii may bëgg a wax. Góorgóorlu sax kon nga ni allahu akbar, baax na. Waaye fépp fu bërëbu caaxaanukaay nekk, soo fa mënul dem, fi nga toog yaa ngi góorgóorlu di wéttali sa bopp ci bërëbu caaxaanukaay yi. Sa bët bi dara romb ko, dara romb ko. Mbokk, góorgóorlul. Gis nga iblis dalay laxasu, di la laxasu, di la laxasu ba guddi jot. Te sax ci jamono bii la gën a compliqué. Xam nga lu tax? Parce que iblis fexe na léegi ba créer, ba former ay iblis yoo xam ni ay doomu aadama minal jinnati wan naas, ay nit la ñuy doon ni sotti jàkkaarloog yow. Xam nga Yàlla bu waxee arayta allazi yukazzibu bi diin fa zalika allazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala taamil miskin fa waylun lil mursalin allazina hum an salatihim saahuun allazina hum yuraun wa yamnauna al maun. Sadaqa allahu alazim. Subhanahu wa taala ñan lay waxal? Ñi nga xam ne nii dañuy fenloo diine waaye dundaluñ ko. Ñi nga xam ni dañuy lekk alalu jirim te duñu leel miskin ñam. Ñi nga xam ne nii wala yaxudu ala taamil miskin, duñu leel miskin. Waaye loolu sax dëgg-dëgg li tax mooy wax mooy bi Yàlla ne waylun. Waylun lu tax Yàlla wax ko? Waylun xur la, safara la. Lil mursalin ñan la? Mooy ñuy julli. Ñi nga xam ne ay julli lañ jub. Allazina mooy gaa ñi nga xam ne hum ñoom an salaatihim dañ daan sàgganee julli. Am na koo xam ne ci koor gi wooram yëpp mu ngi nelaw. Bu nelawee ba 2 heures yeew, daal di doog a julli fajar, boole fajaram ak tisbaaram. Am na koo xam ni du julli fajar, du julli tisbaar, day nelaw ba 5 heures, bu yeewoo julli fajaram, julli tisbaaram, julli tàkkusaanam. Am na koo xam ni déedéet du ko def de, day boole waxtu yëpp ba tàkkusaan mu door a tàmbali tisbaar, tàkkusaan, di xaar timis dog. Mbokk, da ngaa woor, xoolal sa jaamu Yàlla, sa diggante ak Yàlla loo ko defal. Ndax yow lan nga defal Yàlla lu war a tax Yàlla amal la ba nga delloo ko, ba nga war a def loolu pour delloo ko njukkal ci loolu? Mbokk, lan nga defal Yàlla ba Yàlla amal la? Lan la, lan? Mbokk, yow mi nga xam ne yaa woor, góorgóorlu ci jaamu Yàlla, tàggatal yaram bi ci jaamu Yàlla. Boo xëddee, même bu dee da ngay jóg naan ndox, bul nelaw, toogal. Bu ñuy asalaatu xayru minan nawmi, bu ñuy asalaatu xayru minan nawmi, toogal 15 minutes. Bu julli jotee nga julli, doo ko tëdd. Bu dee da ngay tëdd, bu dee da nga dem sa liggéeyukaay nga dem. Soo demee sa liggéeyukaay, bu fekkee ni amoo lenn loo def, ibbil sa alquranul karim nga jàng ko, ndax weer bi weeru alquran la. Loo ci jàng alquran doyul. Sahru ramadan allazi unzila fihi alquran, Yàlla nee na sahru ramadan moom weeru koor bi ci la wàcce alquran, hudan linnaas, ngir mu nekk jub ci doomu aadama yi, ngir mu mën a jubal doomu aadama yi, waaye mu nekk jub ci doomu aadama yi. Yàlla dem na ba ci biir sax mu ne fa man sahida minkumu sahra falyasum. Képp koo xam ne weeru koor bi ñëw na nga wonoo ci woor, am nga ngànt, nga mën a leel miskin ñam, na nga ko def. Ah, yow mi nga xam yaa woor, góorgóorlul nga yar sa kàddu. Yow mi nga xam ne yaa woor, góorgóorlul ya nga yar sa làmmiñ. Yow mi nga xam ne yaa woor, góorgóorlul ci waxtu Yàlla yi. Waaye koor goo xam ne yow li ëpp ci sa koor nelaw nga ko defee, mbokk, góorgóorlul xool sa jaamu Yàlla yi. Bu tisbaar jotee jullil, bu tàkkusaan jotee jullil ca waxtu ba. Ndax Yàlla bu ne an salaatihim saahuun mooy ñi nga xam dañoo sàgg ne julli, ñooñu la Yàlla wax ni sànku nañ. Kon yow mi nga xam ne ni yaay jullit, bokk ci daayiratul iman, góorgóorlul nga fonk waxtu Yàlla yi di ko julli. Waaye xoolal ci jamono bi la gën a méttee, ndax léegi kenn dematul ci jàkka yi julli ji, léegi ñëpp ci kër yi la ñuy jullee. Léegi yow mi jullee ci kër gi, yow mi nga xam yaa nekk ci kër gi, yow la Yàlla dénk xam-xam, nga mën a jiite waa kër gi. Mbokk, maa ngi lay ñaan jaamul Yàlla ci sa waa kër. Bu fekkee ne sax mënoo leen jiite tisbaar, mënoo leen jiite tàkkusaan, mënoo leen jiite timis, mbokk, bu gee jotee jullil ànd ak ñoom, nga jiite leen naafila, nga am yool, nga am salaat, yoolu salaatu jamaa di julli mbooloo. Mbokk, yow mi nga xam yow la Yàlla dénk xam-xam, góorgóorlul nga taxawu sa waa kër ci façon boo xam ne sax Ñoom seen jëm bopp li leen manqué woon sa jàkka ja dinañ ko mën a rattraper ci seen biir kër, seen wàllu diine. Mbokk yow mi nga xam ne tabaarakallaahu yaay jaamu Yàlla, góor-góorlul yow mi Yàlla dénk xam-xam ci sa biir kër ba yow sa waa kër du ñu yëg seen wéet ci jaamu Yàlla. Lépp loo mën ci alquranul karim jàng ko, lépp loo mën ci tasbihaat def ko, waaye sa jaamu Yàlla ba mu manqué. La moo tax actuellement ni kuy noddu boo ne allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salat, hayya ala salat, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Lu tax ñu retourné ne la as-salaat fi buyutikum? Lu tax? Parce que dañ la bëgg a xamal ne la ngant am na ci jàkka ji, waaye ngant amul ca kër ga. Looloo waral ñu ne la as-salaat fi buyutikum, as-salaat fi buyutikum. Boo ko déggee mooy yéen ñi nga xam ne ni noddu nañu, julli leen ci seen biir kër. Yéen ñi dégg nodd bi, julli leen ci seen biir kër. Kon ndakate julli wàccu la ba keroog nga dugg ci biir suuf. Dañ ne la boo mënee toog taxaw taxawal, boo mënul taxaw taxawal wéeru, boo mënul taxaw wéeru toogal, boo mënul toog toogal wéeru, boo mënul toog wéeru tëddal, boo mënul tëdd julli say xef. Kon fu la julli wàccee? Fan la la julli wàccee mbokk? Boo gisee fu la julli wàccee rek nga wax ma ko. Kon diine ji dañ ko compliqué te compliqué wul, lu yomb la, lu simple la. Yow mi nga xam yaa woor, nga ra bàyyil caaxaan yi nga nekke, dem toog ci grand place yi dam yi di werante ba ngoon, dem toog ci grand place yi, boo mënul dam yee werante woo, yaa ngi ci sa téléphone, jeu boo ci dégg génnee nga ko. Daanaka léegi jeu yi ñu doon def di ci gagné di carte yépp léegi téléphone yi lañ ko def. Léegi daanaka koo romb mu ñàkk jot mu ngi ci boppam. Waaye léegi mbokk, bu fekkee dañoo tafu suñu pas-pas yi, tafu ko tafu ko tafu ba mujj bi sax léegi ñu mujj duñu tafu suñu pas-pas yi léegi suñu téléphone yi, léegi ñun fu ñuy muccee? Mbokk yow mi nga xam ne nii yaa xam góor nga, yaa xam jigéen nga, yaa xam kilifa nga. Xam nga kilifa yi fan la ñu amee problème dëgg dëgg dëgg? Mooy bi ñu nee njaboot gi njabootu kanaara lañ. Koo xam ne yow responsabilité nga ci la Yàlla dénk, bu leen def njabootu kanaara, déedéet, ëpp naa def. Ñëwal nga lal sa sijaada, jiital leen ñoom ñëpp, ne leen taxaw leen, ku jàppul nga ne ko demal nga jàpp ji, mu jàpp ji ñëw nga ne ko bismillah taxawal, mu taxaw. Nga gestu ne Muhammad ana nga, mu ne maa, nga ne ko liqaamal, mu liqaam. Yaay borom kër gi, jiitee leen, parce que sa responsabilité la. Soo ko mënul, kenn ki nekk sa njaboot te mën ko mu def ko, nga topp ci ginnaam. As tabarakallahu, bu ko defee lool la subhanahu wa taala santaane ni nañ ko def, julli du la wàcc mukk. Fa tabarakallahu, ndax li nga xam ne ni ñoo ngi koy wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni nit day bàyyi caaxaan ci weeru koor, bàyyi lekk, bàyyi jëfu caaxaan ci weeru koor. Ndax koor du bàyyi lekk bàyyi naan rek. Da ngay góorgóorlu ba lépp luy xeetu caaxaan doo ko def, lépp luy xeetu caaxaan doo ko wax, parce que loolu mooy koor. Fa tabarakallahu mbokk yow mi nga xam yaa woor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne iza ra'aytum munkar fa yughayyirhu bi yadihi, wa lam yastati' fa bi lisaanihi, wa lam yastati' fa bi qalbihi, wa lizalika adaful iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni képp kenn ci yéen bu gisee loo xam ne baaxul ci diina, gënul, fa yughayyirhu bi yadihi, su fekkee Yàlla may na ko doole bu mu ko mën a dindee, na ko dindi ci loxoom. Loolu nag Yàlla dogal na ñun amee wuñ ko. Loolu président yi la ko Yàlla may, ndax ñoom la Yàlla cof ci nguuram dénk leen ko. Boo ko mënul nag, mu ne fa bi lisaanihi, na nga ko dénoncé, na nga ko wax ba ñëpp dégg ko, ñu xam ne kat yow amoo doole boo ko dindee, waaye nag wax nga ko. Bu fekkee mënoo ko, fa bi qalbi, nga mettitlu ko. Mettitlu bi nga koy mettitlu nag, wa lizalika adaful iman. Loolu mooy ponk bi gën a néew, mooy ponk bi gën a tuuti ci xeex, ci dajji, ci dindi loo xam ne ni naq dina la ci loo xam ne ni ñu ngi koy jëkk ci di ko teg ci diine te gënul ci diine, te ba ñu ko bàyyee mu jëm foo xam ne du gën. Maam Seex El Hadji Omar al Fuutiyu Taal dafa wax ni képp koo gis muy dund bu deewee am na ko jooy. Képp koo gis muy dund rek bu deewee am na ko jooy, ba mu des kenn. Ñu ne ko kan la? Mu ne mooy julli. Mu ne diine. Maam Seex El Hadji Omar al Fuutiyu Taal nee na diine dong la ñuy jël tëddal ko ci mbedd mi di ko rendi te kenn du jooy, kenn du wax. Lu tax?
Parce que kenn ku ci nekk jàpp nga ni boo waxee dëgg am problème. Moo tax kenn ku ci nekk yaa ngi wax waaye ñeme woo wax dëgg-dëgg. Alxuraan firi ko dëgg-dëgg, parce que jàpp nga ni boo ko firee ak dina am ku la ci mere, wala mu am koo xam dina denc ci yow, wala mu am looy dàq doo ko jot, wala mu am place boo yóotu duñ la fa jël, wala mu am loo yaakaar doo ko jot. Lu tax? Waa ñaari dëgg dafa am, ñetti dëgg dafa am, mais dëgg xanaa du dëgg. Waa dëgg bu dee dëgg rek te muy dëgg, lu ñuy ragal ci wax ko wala da dul dëgg. Mais Yàlla mooy dëgg. Yàlla subhanahu wa taala mooy dëgg. Allahu huwa alxaq, alxaqu huwa allah. Yàlla mooy dëgg. Moo tax Yàlla ne xajuma ci jëmmi doomu aadama, ci xol bu sell laa xaj. Ndax huwa moom Yàlla subhanahu wa taala xayyun xabla kulli xayyin wa xayyun baada kulli mayitin. Yàlla subhanahu wa taala du fi jug, moo fi sax dàkk, te bu ñëpp demee moo fi des. Kon mooy dëgg. Tabaarakallaahu. Kon mbokk, nañu tuub jëm ci Yàlla, bàyyi caaxaan yi. Bu julli jotee, ñi nga xam ne ñoo nekk borom kër nañ jiite njaboot yi ci kër ga. Tabaarakallaahu, ñi nga xam ne ni itam ñoo nekk ci kër yi itam, tabaarakallaahu, ñu góorgóorlu ci julli, xam ne jullee ngi noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la mujj dénkaane ci dundam. Tabaarakallaahu, te it ñu leen di ñaan yi nga xam ne ni moom la ñu joxe woon ci réew mi, nañu ko bàyyi xel insha allahu taala. Képp koo xam ne ni dégg nga ko, na nga ko jàppee comme sa mbiru bopp, ndax kenn ku ci nekk da nga war a jàpp ne da nga bokk ci ñi war a defar, waaye waroo bokk ci ñi war a yàq. Ki war a defar nag warta yàq. Ku bokk ci réew, nekk ci réew di fa yeewoo, da nga war a ñaan Yàlla, ni ko sunu maam ja daan waxee, moom Seex Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax, te daan wax ni nit boo bokkee, boo nekkee ci gaal, gaal ga nga am ci ëmb, da nga ñaan Yàlla gaal gi mucc. Bul ñaan Yàlla gaal gi këpp, ndax bu gaal gi këppoo, boo moytuwul doo ca mucc. Da nga ñaan Yàlla gaal gi mucc. Kon nañu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, feebar bi di coronavirus, Yàlla na ko fi Yàlla jële bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Waaye bu leen fàtte yi ngeen takk seen masque yi, waaye na ngeen raxasu ak gel, waaye na ngeen raxasu ak saabu, waaye na ngeen góorgóorlu itam ci javel yeeg lépp loo xam ne wàllu set la, ngeen góorgóorlu nekk ci insha allahu taala. Seen mbokk, seen xarit oustaz Pape Mbengue yi la leen andi loon tey, tabarakallahu, àndandoo ko ak yéen insha allahu taala. Bu ko defee naafile yi nga xam ne ni moom la ñu joxe fii ci sbtmedia.com, àndandoo ko ak yéen insha allahu taala. Bu ko defee naafile yi tey insha allahu taala lii la insha allahu taala ñu jox leen ko. Bu ko defee ngeen bàyyi ko xel insha allahu taala. Naafile yi tey insha allahu taala juróom-ñetti rakka la. Juróom-ñetti rakka yi insha allahu taala da ngay julli ñaar sëlmal, julliwaat ñaar sëlmal ba mat juróom-ñetti insha allahu taala. Bu ko defee rakka yi ñaari njëkk yi insha allahu taala da nga ciy jàng insha allahu taala li ilaafi Quraysh, comme niñ ko joxee woon, moom ngay jàng insha allah. Ñaari jëkk yi bu nekk ñaar ngay jàng. Bu ko defee insha allah yeneen ñaari ci topp itam, ñaar rakk yu jëkk yi da ngay jàng rakk bu ci nekk nga jàng li ilaafi Quraysh insha allahu taala sept fois. Yeneen ñaari rakk boo sëlmalee ñaari topp itam nga jàng ko sept fois. Beneen bi ci toppaat nga jàng ko sept fois. Beneen bi ci toppaat nga jàng ko sept fois, ba mu nekk huit rakk, benn bu ci nekk nga jàng ci juróom-ñaar insha allahu taala li ilaafi Quraysh. Ba boo sëlmalee nag insha allah nga tekki safa ak witar, ñaan subhanahu wa taala réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Li nga xam ne moo fi nekk di balaa Yàlla na ko fi Yàlla jële, wàcce fi jàmm zahiran wa batinan bi jaahi rasulillahi salawatullahi alayhi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Salaamun min Allahi alaykum wa rahmatun minhu taala wa barakatuhu.